Ñun mënuñoo ànd ak ab tàppet, mënuñoo ànd ak ku amutu fit, mënuñoo ànd ak ku gëmul boppam, mënuñoo ànd ak tamit ak workat. Mënuñoo ànd ak tàppet, mënuñoo ànd ak ku gëmul boppam, mënuñoo ànd ak workat, mënuñoo ànd ak tamit ku mënta gañe ab commune am. Te li muy bañ, joxañ bi muy bañ, joxañ bi muy bañ, bu élection amee dina xam dañ ko joxañ. Ñi ngi nuyu ñi fi teew ñëpp. Xam naa kàddu yi du gudd, kàddu yu gàtt gàtt lay doon, ndax ndaje mi xaw naa yàgg te toogaay bi yàgg na. Di nuyu ñi fi teew ñëpp, kenn ku ci nekk turam ak santam. Di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi niñ ko baaxoo di defee mooy Cheikh Mouhamadul Mountakha. Di ko ñaanal sama borom mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ko ñaanal kilifa diine ci réew mi yëpp. Di ñaan Yàlla ci barke weer wu tedd wi muy weeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, képp ku am yéene gàmmu ji ak foo ko mën a defee ci biir réew mi, Yàlla na la Yàlla yóbbu jàmm, nga delluwaat ci jàmm. Moo xam Tiwaawan, moo xam Kawlax, moo xam Canaba, moo xam Njaasaan, moo xam Tuubaa. Di nuyu bu baax a baax a baax Alaaji Soy bu Kan. Bëgg naa nag ngeen tàcc ko bu baax a baax a baax. Tàcc yu doy, yokk leen tàcc yu tuuti. Soy bu jàmbaar la, dinaa ci dikkaat ndax Daabo li mu wax ci biir waxam mën naa cee dolli lu bëree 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 bëri te lépp dëgg lay doon. Noonu la ñuy nuyoo Babacar Varo, honorable député. Babacar ñu ngi koy nuyu, di ko sant, di ko gërëm. Bëgg naa it ngeen tàccul ñu honorable Babacar, ndax kàddu yi mu yëkkati fii dafa gën a dalal suñ xel, dafa gën a dolli suñ yaakaar. Ndax jamono yi li ñu wooye dëggal sa bopp ci Pastef dafa yombatul. Kon bépp leaderu Pastef, surtout nga jiite essence, bu mënee taxaw ci kanamuy nit di wax, kooku mérito na ñu tàcc ko. Kon Babacar, ñu ngi lay sant di la gërëm, di nuyu ñi nga àndal ñëpp, muy ñëw Samuel Matar, nga xamante ni képp ku ko déglu ci télévision yi muy défendre projet bi, défendre président Ousmane Sonko, sa xol dina sedd te sa xel dina dal. Te loolu it la ñuy séntu ci leader yi Pastef yëpp. Ndax lii ñuy wooyee mouvement artisan Pastef yi mën a te Babacar mi jiite ko ak dugg seem ci département bi, Yàlla ci sama loxo la ko jaarale. Bi ma Babacar waxtaanee man ne ma damaa am yéene mu dugg ci département Mbacké bi, ma ne ko man de jenn jëmm laa fa xam ku yëngu ci wàllu googu, koo xamante ni fes na ci parti bi, muy Alaaji Soy bu Kan.
Tàccu leen loolu waay.
Mu ne ma kon damaa bëgg nga mettre ma en contact ak moom. Ma ne ko bisimilah, loolu dinaa ci sawar. Ndax Soy bu li ñu boole mën naan la du politique, ndax bu ñu politique boole woon heure bi séparé wu nañ. Waaye jàpp naa ne day xool sama jëmm, Sëñ Tuubaa lay xool ci man. Bi Yàlla dogalee 2021, tuuma yu rëy yooyu ñu tegoon ci kaw Ousmane Sonko, bi muy def déclaration di ànd ak Ousmane Sonko, booba xawma Soy bu, Soy bu xamul Cheikh Thioro. Bi mu defee déclaration bi ba pare, Babacar Samb, journaliste Xibaar 24, laa woo téléphone ne ko ki ma gis nga jàllale ko léegi sa site bi kan la? Mu ne ma Soy bu Kan la tudd, APR la nekkoon, te APR la nekk ba léegi sax. Ma ne ko jox ma numéro am, ndax lii mu wax nii, waxuma la sax nga bokk APR di ko wax, mais nga bokk société civile di ko wax sax yombatul, ndax dafa gis dëgg jël position. Kon bëgg naa nga jox ma numéro am. Ci laa jël numéro Soy bu Kan 2021, woo ko téléphone di rafetlu acte bi mu def. Mu ne ma du ma yem ci di ko def, mais damay ànd ak yéen xeex bi.
Waaw, tàccu leen loolu waay.
2021, 2021 du 2024 du 2025. Bi Yàlla dogalee loolu am, ñu jàpp ab point de presse ne dañ cee invité leader opposant yi ci département bi yépp pour war ne liñ bëgg a teg Ousmane Sonko duñ ko nangu. Moom mi bokk na ci rare personnes yi nga xamante ne fekk woon nañ point de presse bi ñu ko doon defee ca marché Ocass. Bi mu ñëwee sax jàpp naa ne dañ koo génne ndax wóoluwuñ ko woon. Mu taxaw ci bunt ba point de presse bi jeex, mu dem ñibbi. Kon foofu lañ xamante. Diggante 2021 ba 2024, engagement am day yokk ci projet bi, mais musul wàññeeku. Te loolu ñi ma xam ñëpp mën nañ ko seere, ñu ko xam mën nañ koo seere. Ba 2023, suñ meeting boobu ñu jàppoon le 10 février, waroon koo defee fii ci boulevard bi. Biñ nee suba la, ñu arrêté ñu maag sëñ Assane Mbacke foofu ci boulevard bi. Moom bokk na ci rare personnes yi ne woon bu ñu yóbboo Cheikh Thioro ak sëñ Assane dañ may yóbbaale. Mu jaraloon ko mu tëdd ci oto ba, ba yaakaar naa keroog ambulance moo ko fa jël see.
Yëpp nag tax na bu dee war nañoo am confiance ci nit, ñu am ko ci moom. Lii yëpp tax na bu dee war nañoo jiital nit ci dara ci parti bi, moom ñu war koo jiital. Kon jàpp naa ne Babacar, li nga wax léegi, choix bi ñu defoon ci choix bu juumuñ ci. Teg ci it mu mën liggéeyam, ndax lii mu ñu présenté léegi, présenté woon nañu bu mel noonu 2023. Booba département Mbacké rek amoon nañ lu mat 73 détenus politiques. Ñii ñu tëj leen Mbacké, ñii ñu tëj leen Dakar, ba Ziguinchor amoon nañ fa ay détenus politiques. Ñooñu ñëpp mënuñu woon a def, mënu leen woon a def ci benn lal, mais ñi ci gënoon a fës defoon na benn exposition ci benn lal, defoon leen ci. Jàpp naa ne lal boobu defoon na tour du monde, ñëpp gisoon nañ. Kon jàpp naa ne moom participation yàgg na ko indi ci projet bi. Kon mouvement artisan Pastef yi, jàpp naa ne parti politique bu ko am gisuma ko. Kon Pastef rek la am. Pastef lii la wute ak yeneen parti yi, ndax tey journée bi journée bu riche ngeen def. Da ngeen a njëkk a tàmbalee don de sang, te gis nañ ne fan yi jàll, gis nañ hôpital yu mag yi niñ manqué woon deret ci hôpital yi, ba musiba mën naroon am ci réew mi. Ci la suñu leader de parti defee lancé appel ne képp kuy patriote mën ngaa dem maye ji deret. Touba defoon nañ ci waar wu rëy suñ 48 heures yi ñu defoon. Tey jii mouvement artisan yi foofu ngeen tàmbalee. Li ngeen ma wax ne maye ngeen ko ci ay poche deret, loolu sedd na suñ xol, ndax kenn koo may deret rek jàpp nga ne yow mën ngaa génn sax soxlawaat deret jooja. Kon loolu jaamu Yàlla féete ko kaw. Te tey lii ngeen fi def wane na ne Pastef lii la wute ak yeneen parti politique yi. Pastef bu dee saaga nañ ko bàyyee yeneen parti yi, bu dee dàgg sant nañ ko bàyyee yeneen parti yi, mais sur le terrain ku ñëw di nga fekk Pastef. Te ni ko Dabo waxee léegi, Pastef département Mbacké amut lu ñu prouvé, ndax score bi gën a rëy ci Pastef au niveau national, département Mbacké lay amee chaque élection, muy 83 %. Kon nekkatul ñu naan élection Pastef dina gagné wala du gagné, loolu beneen débat la. Fii bu élection doon suba, Pastef raafale bureau de vote yëpp, fii débat amu fi. Loolu ni ma leere moo ma gën a leer. Cheikh Thioro Mouride la. Fii combat amu fi. Fii ku fi dugal sa xaalis, nit ñi dinañ ko lekk, bu vote jotee ñu dem vote ke leen neex, te ke leen neex xam ngeen kan la, te ke leen neex xam ngeen kan la. Pastef, ku mën a bàyyi Pastef mu feeñ Pastef amul. Ousmane Sonko sax bu bàyyi woon Pastef, ñëwut beneen Ousmane Sonko jox ko parti bi. Asamaan nag ñu naan ay Cheikh Thioro ay nangam ak nangam, loolu beneen débat la. Pastef ku fi mën a wàññi dara amul. Pastef mën ngaa wax ba yàqu ci Pastef, mais wax ba yàqal Pastef mënul nekk. Te loolu bis yi di ñëw dinañ ci xam dara. Li ma waxoon Père Moussa Faye laay waxaat. Dafa ñëw sama kër ñuy waxtaan, booba yi yëpp amagul. Père Moussa Faye ku mat a rendre hommage la ci parti bi. Képp ku bokk Pastef, boo gisee Père Moussa Faye war ngaa yokkaat sa ay jéego, ndax ñaar ñaar moo tax ma di ko wax. Père Moussa ñi nga xamante 2018, 2018 jàll na, ñu wàcc war a def élection 2019. 2019 la ma njëkk a wax ne ma balaa suma xol bee sedd ma gis la ci Assemblée nationale ngay défendre Touba. 2019 la ma ko Père Moussa Faye waxoon. Bi ma ko waxee ay ree jàppoon na ma, ndax man fii laa ko waxee ci kanamu caméra yi, musuma am ambition personnelle ci politique. Noonu ma ko doon waxee 2019 fii ci Mbacké ne Ousmane Sonko boo faloo nekk président de la République mën ngaa supprimer sama numéro, tey laa ko gën a mën a wax. Ma awma ambition personnelle, musuma laaj dara ci politique. Lépp lu am mbooloo mi ñooy dajale ne ma Cheikh Thioro demal nga jiitu, tey laa ko gën a mën a wax. Ba léegi awma ambition personnelle. Ambition bi ma am mooy Ousmane Sonko falu 2029, te jàpp naa ne moo gën ci réew mi. Te loolu it la waa Touba yëpp am, loolu it la waa Sénégal yëpp am. Kon moo tax ñun ci li ñu war a focus du ci werante wala xëccoo wala xiiroo. Loolu lu ñu war a dépassé la, ndax ku ñëpp di sot da ngeen di ànd. Gis nañ système bi ñu defee tour pour contre Ousmane Sonko. Kon ko ñun Pastef jàpp nañ ne ñooy majorité ci réew mi, li ñu jig mooy ñu ànd nekk benn pour objectif principal bi ñu am ñu mën ko amandoo, muy 2029 ñu teg Ousmane Sonko ci bopp réew mi. Te lii di xew bañ génne Ousmane Sonko primature, séparé ko président Bassirou Diomaye Faye, loolu moo lay wan ne képp ku dogo woon benn war ngaa dogu 20 bu objectif Ousmane Sonko mën a am. Ndax yéen ñii li ngeen daj ci campagne ba président Bassirou Diomaye toog fee mu toog, wallaahi lancim wax naa ko Kayre Mbay, bu mérite de am, militant Pastef Touba bi gën a ndaw mu ëpp mérite président Bassirou Diomaye Faye ci parti. Loolu mën naa koo démontrer Mën naa koo démontrer, mën naa koo justifier, mën naa koo leeral, te kenn du ma waxal tax nga leeral ko. 2023 bi ñu jàppee suñu meeting bi, ñu dem commissariat bu Mbàkke bii, ñu déglu ñu, commissaire bu Mbàkke enquête ñu ba pare. Keroog man ak Ahmad Lo, ndax li may wax lépp am na ay seere, ak docteur Fall Mbaye ñoo nekkoon ci bureau commissaire bu Mbàkke. Commissaire boobu sax boobu lañ ko affecté. Bi mu jeexee, bi mu waxee ak ñun ba pare, ma ne ko: yow ku la xool ak sa bët yi xam ne li ngay wax ñeme woo ci, dañu la ko sant. Ahmad Lo mi ngi may dégg, docteur Fall Mbaye mi ngi may dégg. Ma ne ko waaye meeting bi, Macky Sall mi leen yebal sax mënut tee mu am, wa elaa boog dina massacrer waa Pastef yëpp pour meeting bañ a am. Bi ma génnee, Jomaay mi ngi may seeraat, moom ma njëkk a woo téléphone ne ma comme que yéen a juum ci signature yi te ngeen a bàyyi meeting bi. Ma ne ko yéen ñii woowee seen bopp ay cadre, da ngeen a bëgg a jaay Ousmane Sonko ndax ay tàppe ngeen. Kon kum neex demal ci sama déclaration nga seetaanal. Bi ma koy wax, maa ngi ko waxee ci buntu terrain gaal. Ma ne Ousmane Sonko suba bu ñëwul Mbàkke, ma def déclaration ne bàyyi naa parti bi. Ci àjjuma googu ma ne Ousmane Sonko bu ñëwul Mbàkke, ma def déclaration ne bàyyi naa parti bi. Keroog Ousmane Sonko bi muy jógee Dakar di ñëw Mbàkke, aw waris la def, def ci ay yërëm ndax préparé na pour ñu jàpp ko Mbàkke. Kon ñun mënuñoo ànd ak ab tapet, mënuñoo ànd ak ku amutu fit, mënuñoo ànd ak ku gëmul boppam, mënuñoo ànd ak tamit ak workat. Mënuñoo ànd ak tàppet, mënuñoo ànd ak ku gëmul boppam, mënuñoo ànd ak workat, mënuñoo ànd ak tamit ku mënta gañe ab commune am. Te li muy bañ, joxañ bi muy bañ, joxañ bi muy bañ, bu élection amee dina xam dañ ko joxañ. Kon loolu laay wax, kon loolu laay wax militant Pastef yi, mooy nañ focus ci li ñu tax a jóg. Borom caq du xeex ak borom baatu neen. Pastef 2022 la commencé gagné département bi. 2022 lañ am ab candidat jox ko conseil départemental bi. Booba man maa nekkoon directeur de campagne. 2022 lañu raafale cinq députés yi nekk ci département bi yépp. 2022 la transition yi tàmbali. 2022 lañu am cinq députés au niveau département Mbacké. Trois yi war ñu, ñu dese deux. Il faut que ngeen rappeler historique. 2022 élection législative ca la xamante ak Omar Mbaye mii. Omar Mbaye bi ñu xamante ci beneen parti la nekkoon. Jikko yu rafet yu mu gis ci waa Pastef moo tax mu bàyyi foofu ñëw bokk Pastef. Boobu ba léegi tey engagement bi dafa gën a yokk. 2022 lañ dem législatif, am cinq députés ci département Mbacké, trois yi war ñu di taxaw ci hémicycle assemblée nationale di saaga Ousmane Sonko. 2022 la Ousmane Sonko am plus de 50 maires, ñëpp taxaw di ko saaga. 2022 la Ousmane Sonko am 83 députés assemblée nationale, ndax su ma nee 83 maa ngi wax ci bannière yi Yewwi Wallu.
Dafa jot nga fexe jàmmaarloog moom.
Dem ba
Li may faral di wax nag mooy meeting bi nga xamante ni ko jàppoon le 10 suba, changé wuñ ci virgule. Gis ngeen président Ousmane Sonko léegi dafa annonce suba dina ñëw Touba comme na ko jàppe woon, fi lay jullee àjjuma bu soobee Yàlla. Meeting bi changé wuñ ci dara. Bu subaa bu jullee jumaa ba pare dina ñëw ci boulevard Ndoye ba mu jàppoon def meeting ba fa lay defee meeting bi. Kon maa ngi wax patriote yëpp, képp koo xam ne da ngaa jàpp.
Li ma eggale tuuti rek. Li ci nabo ma eggale. Li ci am solo, li ci am solo, li ci am solo, li ci am solo, li ci am solo tama koy leeral, li ci am solo tama koy leeral tam ñor ma trop, mooy buñ focus ci diw war na Pastef, diw bàyyi na Pastef, diw ma ngay fee di diil ak diw, diw ma nga fee di waxtaan ak diw, diw ma nga fee di diil ak diw. Loolu pour man yàq sunu temps la. Wallahi pour man yàq sunu temps la. Pastef war ngeen a préparé wu psychologiquement yéen waa Pastef. Waxoon naa ko Père Moussa Faye, waxoon naa ko Nabou Faye, waxoon naa ko Daabo, ndax man Cheikh Thioro Mbacké mi jiite coordination bi amul dara lu ma bett ci Pastef Touba. Te war ngeen a préparé wu it yéen ñii ba buñ ne leen woon Cheikh Thioro dem na ngeen ne accib moo xam foofu ngeen war a toll ci mentalité. Fii ak tolloo leen foofu matagoo leen li ngeen doon. Wax naa ko man Cheikh Thioro, soo leen déggoon ñu ne bàyyi naa Pastef, wallaay sama yaay du wooteel fa ma àndal. Kon loolu wóoroo leen ci sax di tardé seen temps. Affaire bi du Ousmane Sonko, Affaire bi du Birame Souleye, affaire bi du Abbas. Xam nga affaire bi lan la? Mooy dañoo yëkkati combat jaay ko Sénégalais yi, ay xale engagé wu ci, 83 personnes ñàkk ci seen bakkan. Ay xale engagé wu ci. Fii may waxe yow nii, am na ci ñoo xamante ni boo jëloon bit sa Sénégal di leen faj, mënatuñoo tane. Ay xale engagé wu, am na ci ñoo xam ne mënatuñoo gis ci àdduna. Am na famille yoo xamante tey jii tas nañ te mënatuñoo seyaat ci àdduna. Kon loolu moo mag Ousmane Sonko, moo mag Cheikh Thioro, moo mag Birame Souleye Diop. Loolu ku ko trahir sa bopp nga trahir, ku ko trahir sa bopp nga trahir. Ñii nga dégg ñu naan dem nañ ci Jomaay ñëpp, 90% Jomaay soxlawu leen. Jomaay ñim soxla woon, Jomaay ñim soxla woon munu cee am kenn, ndax ñooñu bi ñuy gore moom judduwul te duñ jaay seen ngor ngir moom. Kon foofu laay daaneel samay kàddu, ndax lii ma fi wax sax, lii dëgg te dëgg mooy préparé wu ma woon pour wax ko, mooy ñu préparé élection yi ñu jëm, muy élection locale, muy élection présidentielle, muy élection législative. Ndax bu juumee ba couplé ñaari élection yi, mooy Pastef bu dee 130 député la, buy demaat dina doon 140 député. Man loolu laa gëm, ndax département Mbacké bu dee 5 député moo fi nekk, 5 député yëpp dèjà mi ngi ci poche Ousmane Sonko. Te noonu ma ko mën a waxee ci département Mbacké, Babacar Varo mi dëkk Kolda noonu la ko mën a waxee, ka dëkk Thiès noonu la ko mën a waxee, ka dëkk Ziguinchor noonu la ko mën a waxee. Kon ñun war nañoo préparé wu. Njaayum carte yi, Moustapha Gueye mii ko yor ak Baye Djili, buñ la annoncé ñaata carte de membre lañ jaay, di ngeen dar seen gémmiñ, di ngeen na xam ne parti bi xaw ma fu mu doxut, mais Touba bokku ci. Kon loolu moo war a nekk suñ combat, loolu moo war a nekk suñ objectif principal, mooy ñu njëkkante ci lu baax, pas njëkkante ci lu bon. Ousmane Sonko li mu digle mooy bu ngeen waree def organisation dara lu mën a doon, buñ leen fekkee tere leen ko, jël leen seen bagage ngeen dem ñibbi, te xam ne jàmm ngeen woote. Xam nga woote jàmm ne kooku man mooy ki nga xamante ni xam nañ ko ci giita ngaas gat sa gat gat sa gat sa Pastef ci la fekk baax. Kon buñ nee bay woote jàmm, xam nañ ne ñun ñoo yor càq bi, waruñoo xeex ak borom baatu neen. Foofu la Pastef war a toll. Loolu nag lim ñu war a jural ñun waa Pastef Touba mooy orientation yi nga xam ne bëgg naa ngeen bàyyi ko xel, mooy ñu focus ci l'essentiel bi, mooy njaayum carte, massifier parti bi, don de soi bi, mooy yii ngeen def nii. Nii ko Monaf defee tey, bëgg naa bu subaa Monaf defee ko noonu, bëgg naa subaa CPS def ko, bëgg naa subaa mag bu subaa magi Pastef def ko, bëgg naa subaa Musib def ko. Loolu ngeen war a njëkkante ci lii ngeen war a concurrencer. Tey mouvement artisan yi def nañ, réussir nañ, bu subaa Musib ne kat mouvement magi artisan yi duñ raw. Ndax léegi nii daaba mi ngi may annoncé ne ma tey journée bi rek jaa ngeen fi 304 347 cartes de membre. Lii mooy Pastef, lii moo war a nekk seen combat. Kon ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di gërëm bu baax a baax a baax a baax Alaaji Soy bu kan. Yaakaar yi ñu porté woon ci yow tasoo suñu yaakaar. Wax dëgg Yàlla, man dans ma part personnelle am naa satisfaction ci yow, comme ni ma ko amee tey jii. Ndax tey bi may ñëw fii maa ngi jaar ci DC Aline Kébé ak DC Kaso Sène, ndax ñaar ñooñu dañoo ak DC Lamine Bara Lo. Ndax Diomaye Faye bi muy dàq DC yi dafa ciblé DC yi dëkk Touba, mu dàqandoo leen ci benn àllarba. Ñetti DC yi dëkk Touba ci benn àllarba leen boole bale la. Xam naa su ma doon DC moom bu may dàq ñaari big lay boole bind ko ci dàqale ma. Mais malheureusement man duma ko ñuy dàq, ndax soxlawuma dara lu mu yor. Kon jàpp naa ne li am solo mooy ñooñu dañoo mérito ñu rendre hommage, ndax ñooñu dégg naa ci ñoom lu ne, duñ ay Pastef authentique, dañoo ñëw ñu jiital leen, yàgg-yàgg dinañ war Pastef. Tey ñu ko doon wax ñooñu ñoo war Pastef. Kon ñooñu mérito nañ ñu rendre leen hommage, mérito nañ ñu jaajëfal leen, di wax rek ne lii mooy combat Pastef, mooy ñu def vive le Pastef. Di sant Alaaji Soy bu kan, di gërëm nag Nabou Faye, lii ngeen wax ci moom sedd na suñu xol, ndax bu duggee ci politique gannaaw Yàlla maa tax mu dugg ci, ndax man la ko bàyyi mbooleel. Kon engagement bu am ci parti bi wa ilaa mu am ko ci seen côté, loolu suñu satisfaction Pastef Touba yëpp la, ndax Pastef famille la. Boo ngeen dee organiser, waruñoo xàmmee ku ci bokk ci yéen ak ku bokk ci yéen, ñëpp ñoo war a jàpp pour organisation bu mën a rafet. Kon noonu la ñu gërëm waa Pastef yëpp, di gërëm Maam Thierno Dem, gaynde Pastef Touba. Waaw, Maam Thierno jàmbaar la, waaw, guerrier la, te nit ku am taxawaay la. Waaye même yéen waa Daaru Marnaan, préparé leen ba bu Maam Thierno demee bu mu leen yëngal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.